Mbokk yi, amaat nañ mbégte tasewaat ak yéen fii ci seen télévision RTS ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi. Bokk na nag lu ci gën a fës ëllëg, ñu ngi xaarandi ab jaww ju leer ci biir réew mi, waaye seddaay guddi ci jëm fajar ci tam dinañ wéy di ko ràññee ci gox yi nekk ci tefesu réew mi, lu ko dalee Ndar, Ndakaar wàcc ba Mbuur. Tàngoor si moom, ba ëllëg talaata ji bu jant bi fenkee, tàngoor si dina wanewaat boppam ci biir réew mi. Ba tax na bu ñu xoolee lu sunu naataalu satellite bi jox, naataal bi mu ngi wan ab jaww ju leer ci biir réew mi, lu dul ay ndiir yu oyof yuy doxantu foofee sa Kédougou. Naataal bi tam mu ngi wan ngelaw si jóge sa Tugal. Ngelaw si nag ñu ngi koy gën a ràññee ci gox yi nekk ci tefesu réew mi, lu ko dalee Ndar, Ndakaaru wàcc ba Mbuur. Ba tax na bu ñu jógee lu suñu naataalu satellite bi jox, xayma ko ak yeneen jumtuwaay yu ñuy càmbar, ñu ngi xaarandi ëllëg, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, si wàllum prévision température, ñu ngi xaarandi ab seddaay, as tuut seddaay si gox yi nekk si tefesu réew mi, lu ko dalee Ndar, Ndakaaru wàcc ba Mbuur, ndax ñu ngi xaarandi 10 degré ak 9 foofee sa Ndar ak sa Ndakaaru, 10 degré ak 8 dinañ ko amandi sa Mbuur. Lu des si réew mi nag, dinañ gis ni tàngooru fajar si dina yokk as lëf, ndax ñu ngi xaarandi 20 degré foofee sa Louga, 20 degré ak 1 dinañ ko amandi lu ko dalee Diourbel, Linguère dem ba Podor. Bu ñu wàccee nag si bët saalum réew mi, lu ko dalee Kaolack wàcc ba Ziguinchor, foofee tamit dinañ fa xaarandi 20 degré ak 3, 20 degré ak 5 dinañ ko amandi sa Kaffrine, 20 degré ak 6 foofee sa Kolda. Bu ñu ñëwee si penku réew mi nag, foofu tàngooru fajar si dina yokk tuuti, ndax ñi ngi xaarandi 20 degré ak 7 foofee sa Bakel, 20 degré ak 9 sa Tamba. Waaye bu ñëwee sa Kédougou nag, 30 degré lañ fay xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar. Daanaka Kédougou si tàngooru fajar si foofee gën a tàng ëllëg si fajar si. Bu ñu duggee nag si talaata ji, bu jant bi fenkee, dinañ gis ni lu dul Ndakaaru bi nga xamante ne nii ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 5, lu des si réew mi daal tàngoor bi dina jóge si 30 degré ak lëf dem ba 40 degré as lëf. Daanaka 30 degré ak 3 dinañ ko amandi sa Ndar ba Mbuur. Bu ñu xoolee, bu ñu duggee si digg réew mi, dinañ gis ni 30 degré ak 6 dinañ ko amandi sa Louga. Sa Linguère ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 9, waaye 30 degré ak 8 tamit dinañ ko xaarandi foofee sa Podor. Bu ñëwee nag si digg réew mi, lu ko dalee Diourbel, Kaolack dem Kaffrine, dinañ gis ni sa dayo, dinañ gis ni tàngoor si dina jóge si 40 degré dalee lu ko dalee Diourbel wàcc Kaolack dem ba 40 degré ak 1 foofee sa Kaffrine. Bu ñu wàccee nag si bët saalum réew mi, foofee tamit tàngoor si dina fa wone boppam, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré ak 9 sa Ziguinchor, 40 degré ak 3 dinañ ko xaarandi foofee sa Kolda. Daanaka tàngoor bi dina tar bu baax foofee sa Kolda. Bu ñu ñëwee si penku réew mi nag, dinañ gis ni tam foofu tàngoor bu tar lañ fay xaarandi, ndax ñu ngi xaarandi 40 degré ak 2 lu ko dalee Tamba wàcc Kédougou. 40 degré ak 3 tamit dinañ ko xaarandi foofee sa Bakel. Daanaka Bakel ak Kolda daal mooy doon bërëb yu gën a tàng ëllëg si talaata ji. Mbokk yi, si tënk, jàpp leen ni lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar daal, seddaay fajar si dinañ ko ràññee si yenn gox-goxaan yi nekk si tefes bi, lu ko dalee Ndar, Ndakaaru wàcc ba Mbuur. Waaye bu ñu duggee si biir réew mi rek, bu jant bi fenkee, ab tàngoor bu tar la ñuy xaarandi foofee si biir réew mi, rawatina si gox yi nekk si digg réew mi jëm penku wàcc ba si bët saalum réew mi. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaaxat rek ngeen gën a bàyyi xel si tettal yu kër docteur joxe ngir ñu mën a daan mbas bi lëmbee réew mi. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg, wasalaam.